Wassalaamu aleykum kullikum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bismillahi rahmani rahim. Min kaatibi haadihi alxuruufi, mi ngi bàyyikoo ci aji bind ji lay araf, ilaykum jëm ci yéen, ayuha shaqiiqu, yow ki ma bokk lépp, te mooy a Cheikh Muhammad Jaara, wal xamu ak baay bu ndaw wa, te mooy a Cheikh Ibrahim, wa Ibrahim as-Saxiir ak Ibrahim mu ndaw, kon mooy maam Ceerno booba, wal Muxtaar wa Muhammad wa Ahmad walidi ak mboolem doomi waajur wa, rahmatullahi yërmande Yàlla taala alayhi, Yàlla na doole nekk ci waajur wa, wa ala jamihil muslimina ak ci mboolem jullit ñu góor ña, wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ña, wa Cheikh Omar wa Cheikh Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Omar wa jamihu awlaadihi rahmatullahi taala alayhi, wa ila jamihi abnail hammi ak jëm ci mboolem doomi baay bu ndaw ba, wala xamati ak bàjjan ba, wa ila jamihil jiraani ak ci mboolem dëkkandooya wa mooman ci matale, wa xusuusan ak ci ak jagoo. Taxiyatun ab nuyoo tadduxoo bopp dana ñaan li kaatibiha ñeel aji bindam, walakum ak ñeel leen maxan mboole seen, xayra dunya yiwu àdduna, wal axirati, wa salaamatahuma ak seenu mucc. Amma baadu fala yakun bu mu nekk fii sudurikum ci seeni dënn xarajun genn xat ak xat, min kulima ci lépp li nga xam ne sadara bàyyikoona min jihati ci sama wàll, min maa ci lépp loo xam ne yushbihu day nuru suu al adabi ñaawuk teggiin, wa qatxa rahimi ak doguk bokk. Waala moo xam leen bi anni ci naka man maa faaltuhu defuma ko xalaa amri ci sama coobare bopp. Wal tatibu na teey nufuusukum seeni bakkan maxan boole seen bi anni ci naka man fii xalwatin maa ngi nekk ci xalwa laa xayru du leneen. Fa mata uxraj saa yuñ ma génnee axruj ma génn. Fa mata uxraj axruj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Suñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne lii mi ngi bàyyi ko ci moom mi bind araf yi jëm ci Maam Mor Jaara ak baayam bu ndaw ba di sëriñ di Cheikh Ibra ak Ibrahim mu ndaw, kon mooy maam Cerno booba, ak Almuxtaar, xëy na mooy Sëriñ Sidi Muxtaar. Tuddaat na ñeneen nag ñu baree bari ak sax mboolem dëkkandoo ya, amul xeej ak seen, ñépp ne mi ngi leen nuyu tey ñaanal boppam, di leen ñaanal Yàlla boole leen yiwu àdduna ak alaaxira ak mucc ci àdduna ak alaaxira. Gannaaw nag nuyoo bi, bu leen am mukk ci seeni dënn lu leen di naqari ci man, lépp lu bàyyi ko ci man luy nuru ñaawi teggin mbaa dogu bokk demewul noona, defuma ko it ci sama coobare, day rek ndigal lu bàyyi ko ci sama boroom ma def ko nag. Xëy na mën naa nuru fii yéen ñaawuk teggiin mbaa daga ak bokk, mu bëgg nag lu mel noonu bu leen ca dara naqari, bu leen ci yëg ci seeni xol dara dara lu ngeen ma cay jàppal.
Na seeni xol sedd, seeni bakkan teey, mu wóor leen ne dama nekk rek ci xalwa, du leneen. Yàlla mi ma bàyyi ci barab bi, su ma nee dellul rek ma daldi dellu. Na leen wóor ne kenn téyewuma fi ma nekk ku may Yàlla. Saa yu ma Yàlla bàyyee ne ma dellu rek ma dellu. Fa mata uxraj axruj. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Qad wasala aksina al ursu ceeb ba wa sukkarul muslimina ak sukkarus jullit ñi lay jëm ci man. Fal yow ma tey ji istaxil na nga dollee soxlawoo bi idaamatil awraadi ci saxal wirdiya wan nawaafili ak naafile jiddan lool. Wa murte nga digal jamiha talaamidati mboolem dongo ya bil ijtihaadi ci farlu fii maa ci la nga xam ne baynahum nekk na seen diggante wa bayna rabbihim ak diggante seen boroom. Fal yatrukoo nañu bàyyi, fal yatrukoo xayra dalika lu dul loolu. Wa mur digalal akaabirat talaamidati dongo yu mag ya, waaye mag yi dongo yi mooy dongo yu mag yi rek, bil mukk si ci sax inda du warihim fa seeni kër bila daawaraanin ci lul ak wëndeelu. Fa man laxoo koo xam ne ñeel na ko xaajatun aajo, fal yasir na dox mooy na dem rek ilayha jëm ci aajo joojee. Wa man lam takun koo xam ne nekkut laxoo di ko ñeel xaajatun aajo, fal yam kus na sax fi maxallihi ca barabam ba. Wa mur digalal an nisaa a jigéen ña bil ijtihaadi ci farlu fii tilaawatil qur'aan ci jàng al qur'aan xifzan ci ak mokkal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lettre bi daa bokk ci lettre yi Maam Ceerno, mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci fay ab nuyoo ne ko nag ceeb ba agsi na, sukkaras jullit ñi itam lépp agsi na. Maa ngi lay dénk nag nga dollee def sa yitte ci saxal wirdi yi ak naafile yi bu baax a baax. Na nga dollee dolli yittewoo wirdi yi ak naafile yi lool lool. Na nga digalit mboolem dongo yi ñu dolli ko farlu ci seen digganteeg seen boroom, te lépp lu dul seen digganteeg seen boroom bu ñu ko geesu. Na nga digalit dongo yu mag yi ñu toog bañ a jóg di wëndeelu. Koo ci xam ne am na soxla na ca dem te dellu si, koo ci xam ne amul soxla na toog. Na nga digalit mboolem jigéen ñi ñu farlu ci jàng alquran, jàng ko ko fas yéene mokkal. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Min abdillahi ta'ala Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah. Kaana Allahu Yàlla Yàlla doole nekk taala laxoo di ko ñeel, wa waffaqahu te mu dolli ko tawfiiqal, wa raxaahu te mu dolli ko sàmm, wa tawallahu te mu dolli ko féetewoo ilaa cheikhi Kokki jëm ci sëriñ Kokki Habibillah, wa axi ak mbokkam ma Ahmad Maam, wa zawjati ak soxnaam sa Xadijata binti Sàmba. Salaamun ab nuyoo taamun bi aji mat, wa ikraamun akuk teral aamun ki aji matale. Mujibuhu aji waralam man la ko sabab, an taalamoo moo di ngeen xam bi anni ci naka man xalaa xayrin maa ngi nekk ci yiw, wa aafiyatin ak jàmm, wa sixatil badani ak wérug yaram, wa sixati diini ak wérug diine. Wa bi anni ak ci naka man lam ansakum fàttewuma leen mundu xarajtu dirub génn naa min indikum bàyyi ko fa yéen. Wa bi anni ak ci naka man balaxa ni jot na ma ne anna Fatimata naka Fatima laxaa ñeel na ko xulaamun as ngóor. Wa asalu maa ngi ñaan Allah Yàlla an yu tayyiba Mu teeyal nafsi sama bakkan wa nufuusakum ak seeni bakkan fi dunya wal axirati. Waalamu te ngeen dollee xam yaa ixwaani yéen samay mbokk wa ashaari tey samay goro bi ànni ci nak man laa sabila dit aw yoon wala sultaana di dit genn noteel lil kaafirina di ñeel way weddi ñi Yàlla xale ci man li ànni ngir nak man Abdullahi damay dëgg-dëgg jaam bu Yàlla taxala waxad xaataba te wàqante naag moom Yàlla taxala raisal kaafirina kilifa koy weddi ña allësi ma nga xam ne xoo moom Iblis mooy Iblis àllahi Yàlla doole nekk ci moom allah natu rabbuka bi xawlihi ci waxam inna ibaadi naka samay jaam ñi laysa laka dédd la ñeel alayhim ci ñoom sultaanun genn noteel walakin aksara naasi waaye li ëpp ci nit ñi laa ya'lamuuna duñu xam. Suñ bi daa ubbi ko a'uusu billahi muslu seytaane teg ci bismillahi daldi ne lii daa bàyyi ko ci moom tudd Muhammadu Muhammad ñaan Yàlla dolli ko nekkal dolli ko tawfiixal dolli ko sàmm dolli ko féetewol ay mbiram ne lii daa bàyyi ko ci moom jëm ci sëriñ Kokki Abibullah ak mbokkam góor ma Ahmadu Maam ak soxnaam sa tudd Xadijatu bintu Sàmba ne mi ngi leen nuyu nuyoo mat sëkk ak teral gu daj kapp. Li waral nag nuyoo bi nee na ak bataaxel bi mooy bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne maa ngi nekk ci jàmm. Yàlla may na ma li ma gën a yitteel muy wérug diine, booleel ma ci wérug yaram. Na leen wóor ne maa ngi nekk ci jàmm ak yiw rekk ci biir ak bitti. Na leen wóor ne itam bi ma bàyyikoo fi yéen ba léegi fàttewuma leen. Ba tey na ngeen xam ne yëg naa ne soxna Fatima Yàlla may na ko mu yewiku amee doom ju góor. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu dollee teeyal sama bakkan, dollee teeyal seeni bakkan fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira. Mu ne it yéen sama mbokk yi te samay goro, na leen wóor ne seytaane amul ci man wenn yoon, ndax dama di jaamub Yàlla dëgg-dëgg, te Yàlla moo wàqanteeg njiitul ñi weddi Yàlla te mooy Iblis ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam ñi dëgg-dëgg yow Iblis doo leen mënal dara, doo am ci ñoom aw yoon mbaa ak noteel. Mu ne man damay dëgg-dëgg jaamu Yàlla nag bokk ci ñooñu nga xam ne seytaan yi du am ci ñoom mukk aw yoon. Ku xamut it xamoo rek, waaye loolu la Yàlla def. Fa in fahimtum dem dégg ngeen kalaami sama wax haza jile, faalamoo xam leen ne an yi naka man maa jalastu tooguma fil bahri ci géej gi illaa li ibadatillahi dara ngir jaamu Yàlla taala. Fa mata udina saa yoo xam ne diggaleef na lii ñeel ma fi rujooxi ci dellu si ilaykum jëm ci yéen, ra'aytu moo nii ngeen gis ma insha allahu taala. Wa sa aqdi te xalsat na maa fay Fatimata maa la nga xam ne wajaba war na laxaa ñeel ko minan nafaxati ci dund kama tuhibboona ni ngeen soppe wa tardawna ak na ngeen gërëme insha allahu taala. Fa jasaakum Yàlla na leen dollee fay allahu Yàlla taala an yi wali suma xayran yiw. Waji taxit na nga farlu yaa ax yow sama mbokk Ahmad fii taalimiha ci jàngalam li an yi ngir naka man kuntu nekkoon naa uriidu di namm dalika loolee. Wa sa afxalhoo te xalsat naa koo def maxa kullima Ànd ak lépp li nga xam ne wajaba war na xale war ma laxaa ñeel ko minal xuquuqi ci ay àq, li àndi ngir naka man raadin aji gërëm laa an xaa walis ko waxaan kum ak walis yéen. Wa ballixoo na ngeen jottali salaami sama nuyoo ilaa Muxtaar Binta wa xëyrihi ak kudul moom min jamihi ixwaani ci mboolem mbokk yi. Wasalaamu aleykum ajmahin wa rahmatullahi taala. Mu ne bu ngeen xamee lii ma wax ni ma ko waxe, na leen wóor ne fii ma nekk ci géej gi Yàlla laa fi nekkal di ko jaamu rekk, kenn téewuma fi ku may Yàlla. Saa yu ma Yàlla mayee ndigal rek ci dellu si ngeen dal may gis incha allah. Soxna Fatima moomu nag lépp lu ma ko amel ci ab dund danaa ko ko fay ba mu mat sëkk sëkk ni ngeen ko bëggee. Maa ngi ñaan Yàlla dolli ma leen a fayal aw yiw. Yow sama mbokk Ahmadu maam, maa ngi lay dénk nga farlu ci jàngalal ma ko, xamalal ma ko la mu war a xam, ndax man ci saa bopp maa ko bëggoon a defal saa bopp. Lépp lu ma ko war a defal nag danaa ko ko defal ba mu mat sëkk sëkk, ndax gërëm naa ko, gërëm leen yéen itam. Na ngeen àggale sama nuyoo nag ci Muxtaar Binta ak ña ca des ci mboolem mbokk yi. Foofu la lettre boobu yem. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Amma ba'du, fa inni tukkee na ci man ilayka jëm ci yow ayyuhal wulaamu, yow ngóor si, alqadimu mi ab liggéeykat, Ibrahimu Faal, salaamun ab nuyoo, yatlubu bopp dana sàkku laka ñeel la minallahi ci Yàlla taala xayra dunya yiwu àdduna wal axirati. Fa mataara ayta saa yoo gisee kitaabi sama bataaxel bi haza bi, fa tub tuubal ilallahi jëm ci Yàlla tawbatan tuub nasooxan guddi ab sellaa kon. Fa innahu naka Yàlla alxafuuru mooy jéggalekat ba, arrahimu kay aji bar yërmande. Wa amur te nga digal ahlaka sa ñoñ bi salaati ci julli, wastabir te nga muñ alayha ci julli. Laa nasaluka dunu la laaj risqan wërsëg, fa inna Allah naka Yàlla huwa moom arrasaaqu mooy wërsëgalekat ba, du quwwati kay boroom kàttan nga, almatiinu te mooy aji dëgër ja, almatiinu. Wa ma asalukum duma leen laaj alayhi ci moom min ajrin genn pay, in ajriya déet sama pay illaa ala rabbil alamin ndare muy lu boroom bindeef yi warlu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bataaxel bi moom daa jëm ci Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla julli ci yonent bi ne ko yow ngóor si nga xam ne danga di sama liggéeykat tudd Ibrahim Fall, maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne dalay sàkkul ci Yàlla yiwu àdduna ak alaxira. La ci topp nag mooy saa yoo gisee sama mbind mii na nga dolli ko tuub, dellu ci sa boroom tuub gu sell, ndax Yàlla moom mooy ku bari ko yërmaande kay jéggale. Na nga digalit sa waa kër ñuy julli, te yow sa bopp nga muñ bu baax ci julli googu. Laajuma la wërsëg, Yàlla mooy wërsëgale, moo warlu wërsëgu jaam ñi te mën na ko te dana ko def. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Min abdillahi bàyyi ko jaam bu Yàlla bi taxaala, xadimil Mustafa mi liggéeykatu yonent bi Sallallahu taala alayhi wa sallam. Muhammad ibni Muhammad ibni al-Habib alxaniyi ki aju doylu billahi ci Yàlla taala an kulli rabbin walis bépp buur wa kulli tabibin ak bépp doktoor. Ilaa axihi jëm ca mbokkam ma allazi ma nga xam ne lam yu xaalifhu mësta juyoog moom fii zixarihi ca ndawam nga wala fii kibarihi du caageenu ca magam nga. Ibrahima bni walidi Muhammad. Salaamun ab nuyoo yuraqihi ba dana ko yéegal wa man ak nga xam ne maa xoo ànd naag moom minal muridina ci ay taalibe. Wa taxiyatun akum nuyoo tu saf yi boobu day sellal sadrahu dënnam baa nga ne xolam. Watu yassiru te mu yombal amrahu mbiram. Faqad wasalat aksina ilinaa jëm ci nun alhadiyatu addiye ja. Fa ajabtuka ma tontoola bi xoroofi xawlihi taala ci araf wax Yàlla ji mu ne wa antiri xuppal annaasa nit ña. Raajiyan mbir mooy aji yaakaar minallahi tukkee ci Yàlla tabaraka wa taala an takkoona bu nekkee haadihil abyaat yi lay bayit min nuurillaahi di bokk ci leeru Yàlla ga allati leer ga nga xam ne laa tatfa u du fay mbaa laa tutfa u deefu ko fay abadan mukk. Inna rabbi naka sama boroom la samihu duhaay aji dégg ak ñaan la. Nga xoolaat min nuurillaahi taala fi ñu ko gis yépp dañ ciy teg allati laa tatfa'u mbaa laa tutfa'u abadan. Dafa mel ne nag min nuurillahi taala alladi laa yatfa'u mbaa laa yutfa'u mu gën a yell ci zahir. Waaye daal noonu la ñuy gisee baat yi moom ak fuñ ko mën di gis. Leetar bi siiw na jëm ci borom daaru, sëñ bi muslu seytaane teg ci bismillahi rahmaani rahim ne lii daa bàyyi ko ci moom mi nga xam ne da di jaamu bu Yàlla di liggéeykat yonante bi tudd Muhammad Ibnu Muhammad. Doy la Yàlla sëkk ba geesuwut benn buur bu may Yàlla. Yàlla rek mooy buuram bi nga xam ne mooy doktooram, soxlawul beneen doktoor. Li daa bàyyi ko ci moom jëm ci mbokkam mi nga xam ne mësta juyoog moom mukk ci ndaw mbaa ci mag, di doomi waajuram wa muy Maam Mor Anta Sali. Ne maa ngi jëmale ci moom nuyoo boo xam ne da ko yéege mook mboolem ñu ànd ak moom ci ay taalibe. Nuyoo bi da leen di yéege, nuyoo boo xam ne itam day setal dënnam, setal xolam, di yombal ay mbiram. Gannaaw nuyoo bi addiya ja agsi na, ma tontoo la bayit yi nga xam ne maa ngi ko tënkee ci wax sunu borom ji mu ne wa andirin naas. Araf yi nekk ci wa andirin naas ci la sëñ bi arafu ne mu def ci aw bayit. Te ko maa ngi yaakaar nag bayit yi nga xam ne maa ngi ko tënkee wa andirin naas mu bokk ci leeru Yàlla ga nga xam ne du fay mukk mukk, kenn du ko mën a fayit mukk mukk mukk. Te saa boroom moom kuy dégg ak ñaan la tey nangu ak ñaan. Wasiyatan jàppal ab dénkaane. Boo jàngee nag wasiyatun muy lii ab dénkaane la, tukatsiru boobu day baril alxataaya mayya li kulli man.